Salut chers internautes et amis fidèles Sénégal 7, comme ni ñu koy defee nag saa su ne di génn di leen xoolal ndaanaan yi nga xam ne ñoo nekk suñu réew. Tey man en personne dama am mbégte jàkkaarloo koo xamante ni nii dama ko bëgg, macha Allah. Xam naa yéen tamit ñu ko sopp ngeen. Kooku nag du kenn ku dul Oumou Sow. Duñu def lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet yi balaa ñu tàmbale. Oumou, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax, macha Allah, waa Sénégal 7. Di am kontante ak mbégte ngeen fekk ma fii ci 7 TV. Kon nag 7 ak 7 ñoo mën a ànd, macha Allah, ànd ak pëlu Serigne Fallou bi. Di nuyu képp koo xam ne internet nga, yaa ngi toog di ñu seetaan. Ñu ñaan Yàlla suñu kàddu yi yal na leen fekk ci jàmm.
Mënuñu commencé nag te waxuñu li nga sol. Li nga sol dafa rafet. Ta Oumou Fallou, est-ce que jël nga Oumou li mu sol ci kaw ba ci suuf?
Moom laa ko tuddee nag, yow rek laa ko Ak yow Fallou, xam nga mooy sama sëriñ.
Fallou nga ko tuddee. Mooy sa sëriñ.
Sëriñ Fallou Mouhamadel Fadel. borom Ndindeeg Saam.
Macha Allah. Macha Allah.
Ah, Merci beaucoup, chérie.
li nga sol rafet na trop, macha Allah. Tata Oumou nag ñu bëggoon wax ci déggal loolu Lissa Diatta.
Diatta fa jaar rek borom
Mais la moo tax nit ñi gëj la gis, Tata Oumou, nga génne ay bagages?
Oh yeah, ah ok, waaw, macha Allah. Ah, loolu de xanaa ma bàyyi ko ci loxo Mbaye si Ndiaye ak Benjamin rek.
Ñoom ñoo ko yor daal.
Ñoom daal ñoo yor œuvre bi ne fi mu toll nii, comme Papa Thione da cee way.
Ndeysaan.
Waale way ci. Œuvre la boo xam ne Thione moom la mujjee way.
Ndeysaan.
Kon duñ ko bàyyi daal muy génnee noonu. Maa ngi déglu rek sama ñaari góor yooyu, macha Allah, faramaareen yooyu. Jaamu Waly Seck yi ñu libéré ma rek.
Macha Allah, yaa wax ba tudd Papa Thione. Génnuk àdduna Papa Thione, macha Allah, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, amala ko yërmande, yeesal Yàlla yeesal yërmande si kawam.
yaa Amiin yaa rabbi.
Tey jii nan nga koy dundee, Ta Oumou? Parce que bi mu génnee àdduna nag léegi def na 2 at. Nan nga koy dundee?
Et quelque li ma koy dundee mooy am vide, am manquant ci sama biir xol, parce que koo xam ne boo ko dégloo woon loo mer mer, boo ko dégloo bëgg. Donc kon am naa manquant, waaye teewul comme œuvre yaa ngi fi. Su ma tëjoo sama biir nekk, donc bu ma tegee sama clé rek di ko déglu, sama xol di féex, day mel ni coono ngi sama wet.
Ndeysaan.
Donc kon li ma doon digal ci lu baax, xanaa rek continuer di def loolu, di continuer di su may wàcce kaamin, incha Allahu rabbi, di ko wàccal, ndax waa kër maam Abdou yi ñoo may faral di wàccal, te ñoom xam nañ ne saa ñu may wàccal kaamin, Papa Thione mi ngi ci, ñi ngi dégg turam ci biir, macha Allah.
Ndeysaan. Mais des fois doo dugg sa nekk di déglu ay œuvre am, sa xol tooy?
Sant Yàlla. Dal na ma États-Unis, donc may New York la woon sax.
Ndeysaan.
Donc am ku taal benn son Thione, ñu dugg ci oto bi di voyager beneen dëkk. Donc may déglu Thione, parce que man su Thione su ma tukkee la may marqué bu baax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Su ma tukkee pour ma jooy Thione day gaaw.
Ndeysaan.
Xam nga fii sax mën nga boo namee Thione wala dara nga dem seeti Mama Kiné, dem këram waxtaan, saafonte, xool ko, dugg ca kër ga gis photo Papa Thione bu mag bi, photo wu foofu, xam nga bége xool ko, sa xol féex, mu mel ne Papa Thione mi ngi ci kër gi. Mais su ma voyagé nii, wóor na Yàlla, dañuy dawal di dawal ba mu yàgg rek ma xëpp samay rongañ di jooy.
Ndeysaan.
Après ñu fay rajo bi.
Seen relation, est-ce que mën nga ci ñëwaat tuuti? Parce que yaa wax ba tudd ko tamit mun.
Ah, man de dafa mel ni su ma waxee te tudduma Thione sax nekkuma.
Ndeysaan.
Ndax man fidélité moo ma sonal. Te moom sax xamoon na ko. Ndax Papa Thione boo fidèle ci moom, dëggu ci moom, boo xewlee sax bu man aw ma woon sax bi may tëgg Sorano arrière pensée que Thione du ñëw. Dama jékki-jékki rek gis ku def koppati bi rek naan sa papa ngi noonu di ñëw. Xam nga jaagar jaagar ndeysaan ñëw téye ma. Umu saboor, umu sama doom, indil ma bon anniversaire, happy birthday to you Sow Poulo.
Ndeysaan.
Defoo fi lu ñaaw, waxoo fi lu ñaaw.
Dëgg la.
Kon soo wootee war nañ laa wuy si. Umu sama doom nga saboor. Donc daf ko way ba baat bi kase.
Ndeysaan.
Fi mu yëkkatee dafa way ba baat bi kase.
Ndeysaan.
Nga xam ne kii amour la wayee. Donc Maria Yacine may sa bigé, yàlla na xippee àjjana.
Amin, amin.
Te am nañu yaakaar ci moom, alhamdulilah.
Dëgg la.
Ndax koo xam ne Yàlla ak yonent bi rek moo ko ñoroon. Ba ci ay wayam da koy dëpp, day jël lu mu xam ci baatin dëpp ko pour yedd nit ñi.
Ba ci ay turu doomam sax.
C'est important, ñëpp yonent bi la leen tuddee, sallallahu
Sa relation ak ki nga xamante ne nii moom la fi bàyyi tey, mu utu ko, muy Wally Ballago Seck.
Naar Yacine, xanaa mu jox ma cëram sax. Des fois dama naan est-ce que man duma avocat Wally? Dinaa ko ma demee Gàmbi naa ko ne yow kuy sa avocat? Parce que du dara, xam nga, xam nit xam jikko moo ko gën.
Dëgg la.
Te bu ma koy défendre, défendre ma ko ngir dara, dama koy défendre te Yàlla rek a tax. Waaw, ndax man je suis une personne boo xam ne su ma nee jàpp naa ala kuli ali jàpp naa.
Dëgg la.
Donc mu dëggu nag ci man, sincère, bëgg ma. Donc moo tax man Wally du ma buuxante ci moom, du ma xëccoo ci moom.
Ndeysaan.
Lu ful bari bari bari, bu ma nee jàkk gis ma ci ful bi, day xaali ful bi ñëw envers moi.
Dëgg la.
Kon Mariasine man desalatuma dara. Xanaa bien Màkka rek.
Ndeysaan, léegi rek incha allah. Mais des fois booy dégg ñuy wax yenn yi ci Wally, comme xam nga Sénégal la ñu nekk, ah, muy pays boo xam ne comme niñ koy waxee rek neexul la waxee, mais parfois booy dégg ñuy wax yenn yi ci moom, nan nga koy dundee en tant que mag?
Incha allah. Ah, ni ma koy dundee mooy comme na ko moom it Dany Gueye daan dundee rek.
Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Macha allah, moom it yal na ko Yàlla yërëm. Parce que daf ko Wally dañ ko forger, maanaam nit la boo xam ne lu mu dégg daf ciy ànd ak dal.
Dëgg la.
Maanaam nit la boo xam ne dara yëngalatu ko lu dul liggéeyam, avancé, gëm boppam. Donc moo tax Wally man en tant que sœuram dama ko gëm, parce que dama xam ne macha allah lu ñëw ci moom, nit rek la, am na lu koy atteindre, mais doo ko xam ci moom. Am na loo xam ne it moo koy dencal boppam. Waaw, macha allah.
Ah, fan yii nan nga gisee problème yi nga xam ne tamit mu ngi bëri biir Faramareen? Parce que ñu ngi wax ni façon problème nekk mu ngi fa am. Wax nañ fi récemment audio yoo xamante ne ñoo ngi ko doon wax ci Eumeudi Badiane que ni dafa sàcc xaalisu Wally et tout. Lan nga xam ci loolu tamit?
Xam nga Amady ak Wally dañoo ànd bi dafa sincère. Ay nit yoo xam ne ba dara dul woon dara ñoo daan solonte ay yére. Kon Wally àdduna lu mu rëy rëy, nit lu mu ko topp topp, mbooloo lu mu rëy rëy ci ginnaawam, Amady Badiane du ko weccoo keneen. Kon lépp lu waay wax ci ay détails yooyu, wax ju yàqu la. Ndax Amady day jël sax benn 100 000 ci poosam, mu wóor la ne Amady lii rek la yor. Amady dem baatare ko Wally ba mu jeex, xëy dem këram naan ndox, mun na bañ a sax am dépense.
Ndeysaan.
Loolu jaral na ko Amady.
Ndeysaan.
Dafa fidèle, dafa dëggu. Amady dafa dëggu ba ku joteeg Wally mu joteeg yow.
Dëgg la.
Loolu la. Loolu dal nañ ñun ñëpp la dal sax. Waaye dañ ciy ànd ak maîtrise. Waaw, macha allah.
Mais est-ce que yoon la tamit ñu jël yenn baat yi di ko teg tamit ci Eumeudi, comme ni nga ko waxee ak fidélité bi nga xamante ni am na ko ci Wally?
Waa, ku ko ci teg kooku boobu xool nga diggante bi ni ko Yàlla def, nga bëgg koo xajamal. Te Mariasine mi ma xam dafa mat, du déglu waxu mbañ. Dafa am mat. Waaw, ci nitam, et puis dafa mën nitam. Mën na ay magam, mën na ay rakkam, mën na nit. Bët bu nekk rek bu la nee jàkk xam nga bët bu mu la xoole. Amady Badiane day jël meew yëngal ko ba mu neex tëddi nelaw.
Déggal loolu.
Wax bi du ko sax yëngal Sakura waaye.
Mais wax bi yëngal na ko nag Tata Oumou, parce que après génn na, gis nañ mu def benn sortie di wax ni waa Faramareen dañu waroon génn, ah, daal di weddi tuuma yooyu nga xam ne teg nañ ko ci kawam tamit.
Xam nga
Ba génn kaamil waat ne moom loolu du ko def.
Loolu yëpp jaru ko woon. Parce que Amady ñëpp xam nañ ne day réagir vite.
Ndeysaan, waaw.
Amady Wally sax da koy tere wax. Parce que su waxee rek mën na wax.
Ok.
Amady mooy Mbay si Njaay.
Ok.
Ndax Mbay si buy sotle Wally mënoo koo tere wax, Wally sax mënu koo tere ndax suñu Bercy bi laa ko xamee. Bercy bi dafa génne yëngal ndax Mbay si moom moo dul nit kuy denc. Amady tamit noonu la mel. Am na jikko tuuti ci Mbay si. Amady léegi lay am lu ko naqari manifester ko léegi. Waaw, loolu c'est normal mu def ko. Mais jaru ko woon sax ndax Mariasine xam na kuy Amady.
Dëgg la.
Amady tam xam na kuy Mariasine, macha allah.
Macha allah. Demu jàpp ci Wally Seck nag di ko ñaan oto, mu indi ay polémique, ah, coow li bari ku nekk ba fi mu toll nii ñu naan njàpp si di da ko dàq, ñi naan dàq ko parce que dafa dem ci chaîne Wally Seck ñaan fa oto, ah, ba Wally Seck naan ko man sa baay la, sa patron sa aussi papaam la, mu indi ay polémique. Nan nga gisee loolu tamit?
Mais Mariasine moom la mujjee may oto.
Dëgg la.
Koo xam ne yaayam moo ko ñaanaloon. Mu yor benn oto, papa ji ne ko oto bi rafet na, mu jël oto bi gaare ko jox ko coon. Dem jëli taxeem dem penc mi way.
Ndeysaan.
Yaayam ne ko sallaaw di nga ci bari la te ku ne Juuf dogul ko, ku sa ndey dogul ay oto. Mu gaare oto këram macha allah, ay parking def ko la ay kon def ci États-Unis macha allah, te day gën a saawaan. Njàpp la mujjee may oto. Te incha allah ñeneen ak ñeneen pare na ci xelam ak xolam may leen oto. Kon nag war lu war a mën a nekk la. Te xam nga man bëgg naa kuy soutenir nit.
Dëgg la.
Gis na ne kii mi ngi ci aar. Moromam yëpp a ngi góorgóorlu di am lu ñuy taal di dem muy sagam. Loolu fierté ku ko dégg la. Boo amulee ki ñaan, sa fierté la war a doon.
Mais est-ce que jaroon na coow yu bari tamit?
A fi Sénégal la. Soo coowee coow li bari, soo coowul coow li bari. Da ngay coow nag coow li bari.
Ah, te foog nga coow pour coow li bari.
Waaw, dafa baax.
Doo jéem a fay coow li sax.
Non, milieu artiste bi dafa laaj coow.
Mais nan nga gisee showbiz bi?
Waaw, dangay boo coowul sax dañ lay coowal.
Waaye yow ca coow boobu nga jéem koo wis ndox mu sedd rek.
Noo gisee milieu bi fi mu toll nii?
Ah, milieu bi li ma ko gisee mooy ni ñu jéem a def l'union fait la force, bokku ndey bokku baay, te jéem a def ay association di dimbalante seen biir. Ku xewle sa moroom dem jàppale la, pas ak ay wax, mais ñu yëkkati ay somme yu bari, maanaam ñu dajale ko dem dooleel la. Ñu bëri ñemeetuñ tëgg Sorano, ñu bëri ñemeetuñ tëgg Grand Théâtre, parce que manque de moyen la. Di ngay gis ndaanaanu artiste boo ko fëggoon ne kii wala ku la newoon kii bu yeewoo yorul dépense, doo ko gëm. Kon artistes yi dañ leen war a soutenir.
Dëgg la.
Ñoom seen bopp nag ñu soutenir seen bopp. Waaw, ñu naan nit ki looy njëkkee rek da nga koy njëkkee ci sa bopp. Waaw, nañ def association, dëggal seen bopp, doole leen te ndax clashante bi ay bàkkaar rek lay yokk, jëmalewul leen fenn. Nit ñi ñi ngi xëy Amérique, di xëy Italie, di xëy France, di xëy di liggéey, di am seen xaalis. Bu ñu toogee ba benn heure bi ne xaaral ñu xool waa Sénégal lu ñu waxati kaay.
kaay
Déjà man loolu rek daf may métti su ma fa demee, parce que dama naan xoolal ñii ñi ngi am seen xaalis, ñii ñi ngi kaa.
Ñu ngi kaa.
Résultat bi dans ñaata at la? Fii ak 2 ans. Xam nga lan lañ nar a waxante? Loo réalisé sa morom nga ne ko loo réalisé, mu ne la dara.
C'est vrai.
Mu laat la loo réalisé, nga ne ko jamono ja ngay kaa, tabax naa fi kër nii, jënd naa fi ay lii di ko luwe, def naa fi lii. Nga ne ay yow toog sa néeg yow tam jooy ne mun ne sam kii ñoo bokkoon yaroondoo màggandoo de.
Mu avancé.
Tey jii mi ngi nii, mi ngi avancé te ci tekki ci dëkk bi nag laa la wax. Waxuma sax ku nekk extérieur, mais am na ñu dëkk ci dëkk bi, tekki ci dëkk bi.
Dëgg la.
Ñooñ ci seen bopp taluñu kaa. Ku leen gis ñu ngi xëy di ibbi seen magasin. Ñenn ñi ñi ngi xool nu ñuy dugalee conteneur port, ñii di génne nii def ay transitaire yaa ngi fi. Xale jigéen yaa ngi fi di faj bu mu gàcce, avocat yaa ngi fi, médecin yu jigéen yaa ngi fi, li Papa Thione ne avocat yaa ngi fi. Papa Thione ne xoolal jigéen ndax xam na boppam, waaye góor it ndax xam na boppam.
Dëgg la.
Nañu liggéey, takk suñu dikk te xam ne time is morning, te heure baa ngi dem, waxtu waa ngi dem, mag day ñëw nga toog réaliser woo dara. Ñu toog di la ko waxal wala di la ko diñate, am na lu ko gën fi réew mi toll. Loo am balaa nga koy xalaatee gaspiller ci dara, jëlal moitié bi dugal ko ci lu lay jural. Jël leneen li xool say famille koo ci mën a jàppale nga jàppale ko ci. Ndax saraxule yi ñu maa ngi leen di nuyu de passage, dañoo jàppalante seen biir. Alpulaar yi sama mbokk yi ne du ko bandum, dañu jàppalante seen biir. Xam nga lu tax? Tey su ma paasalee Duudu ne ko demal Italie, ne ko Duudu yow yaa war a paasal Samba, Samba bu demee dina liggéey ba sonn paasal Samba mu ñëw.
Dëgg la.
Sénégalais yi nañ jàppalante seen biir. Ñi bokk ndey ak baay jàppalante seen biir. Famille yi ku tane sa morom nga dimbali ko, ndax tey di nga gis famille benn milliardaire nekk ci, ñenn ñi di jaay ci marché, ñii di jaay crème, ñii di jaay ndox. Boo nee diw xamoo ne mooy magu diw, da ngay jàpp sa gémmiñ, ndax magu diw boobu tey mi ngi teral yeneen nit yu bees. Te dama am lu ma seetu ci Sénégal nag mu metti ma lool.
Muy lan?
Su fekkee yow da nga daan xoosu amoo dara, ngay xoosu ndóol, amoo oto, amoo dara, nga jékki-jékki dugg ci dara tekki si rek nga fàtte sa nitu démb yi. Damay gis ne dootoo bëgg sax xam nit yi nga daan naanandoo ataaya.
Loolu da laa dal tata?
Waaw, man loolu daf ma metti.
Daf la dal?
Déedéet, dafa bu ma dalul xam naa ko mu dal.
Ok.
Mu naqari ma. Parce que man bugguma léegi nit ñi dañoo tàmm suñu tekkee rek Déedéet, waaw, indi ay nit yu bees.
fàtte seen nitu démb.
Sa nitu démb su la woowee téléphone sax doo ko jël, te ba muy metti yow ak moom la woon.
Mais nee nañ loolu ci artistes yi la ëppee de.
Amul artistes yi ku ko ci def ren déwén kenn du la déggati.
Dëgg la.
Ndax ku xalaat ne bi la kenn xamulee DJ bu la ne allo nga dama lay invité nga daw nga génne benn son rek commencé yéegal ay mbagg. Su la animatrice yi woowee sax ngay bañ a jël wala nga leen di sànni. Soo génnee nag sa clip bëgg a woo animatrice yi ne leen ah plateau ndax am na lii ak la bëgg a diriger, non non, loolu duñ ko nangu. Animatrice yi ak animateurs yi ñoo war a takku ba dëgër. Te xam na ne kuñ doon jàppale démb mu commencé am succès, succès bi dab ko, succès bi yóbbu ko fu mu eggul, kooku nit ñi ñoo war a am mat. Boo demee yow mi animateur, yow mi ko invité woon ba toll ci sa diggu jamono, sa plateau am bës, réew mi yëpp di la wër, mu woo la téléphone ne la dama bëgg nga invité ko, bu ko invité. Parce que gis naa ne léegi succès dafa am ñoo xam ne succès daf leen sonal. Am na ñoo xam ne dañoo fàtte ne démb amoon na. Te ku nekk nag évolution dëgg la ngay ñaan.
Dëgg la.
Mais boo évoluer Fàttalikul ñi nga xam ne ñoom nga daan toogal di naan ataaya.
Dëgg la.
Parce que dama ci gis benn histoire. Am koo xam ne moom ak xaritam, xarit bi amul moyen, moom mu liggéey ba tekki, mu yóbbu xarit bi restaurant, ñu reer ba pare, mu ne xarit bi dañuy dem supermarché ñu ndugg, man ak sama jabar. Waaye bu ñu demee na mel ni ànduñu. Mu dem ak kooku, kooku nangu loolu, mu nduggal ko, ñuy ndugg. Jabar ji ñëw, mu ne ko demal beneen côté bi. Nee na mu dem beneen côté bi, faf muy ñëw jabar ji tourné ci ko, kott ko, moom jëkkër ji jommi. Mu ne ko yéen ñaar fu ngeen xamante? Mu ne ko xanaa xamoo kii sama professeur la woon, jabar ji. Te jabar ji dafa am xaalis.
Dégg nga loolu.
Mu ne ko kii sama professeur la woon te jàppale na ma sax si kaye ak bi boobu, suñu famille dañu pauvre woon, sama yaay amul woon dara.
Macha allah. Macha allah.
Waa kon xam nga xeebaate baaxul. Waaw, baax na. Yal nañu Yàlla musal ci xeebaate.
Macha allah. Ok, nan nga gisee aussi ñëw Omaro fa biir Faramareen? Parce que coow li tamit mu ngi bari, puisque Faramareen am na ay coow, ñu ngi wax ni sax Omaro moo ko fa indi parce que moom moo ñëw. Nan nga gisee coow yooyu tamit?
Omaro liggéeykat la. Te Omaro, man li ma gis ci moom mooy macha allah, su fekkoon amulul njëriñ Waly, Waly dina ko puus mu dem.
Dëgg la.
Mais gis na Waly Seck, xam na ne Omaro amal na ko njëriñ.
Ok.
Fi réew mi toll nag, ku la amal njëriñ di la doxal lu la keneen dul doxal, am ay relation yu baax ci réew mi, ndax Waly bëgg na xamanteeg ay relation yu baax malgré Yàlla mi ngi koy teral.
Dëgg la.
Waaye ku sa teraanga yokk moo la gënal sa teraanga di wàññeeku. Ndax macha allah Waly tey jii bu jëlee ay teraangaam di ko jox jaami, bëgg na teraanga yooyu muy jox jaami muy am ay relation yoo xam ne tam da koy yokk.
Dëgg la.
Ah, te man Omaro macha allah li ma ko xamal, damay wax rek te Yàlla tax. Jeté wu ma ko fleur ndax man ak moom awma sax numéro am déjà. Donc man Faramareen am naa fa ay buntu, muy Mouhamed Seck. Ñoom laa ñoo fay sama buntu, Mbay si Ndiaye, Njaga Oro. Lu ma soxla ci Waly sax, su ma Waly solee ñoom ñoo koy woo jox ko sama téléphone, ma wax ak Waly, Waly defal ma li ma bëgg.
Macha allah.
Macha allah, wala Aliou Seck.
Macha allah.
Donc kon fi réew mi toll, nanu bàyyi nit ñi ñu ànd. Te ku nekk ki ngay àndal, donc na nekk sa nawle rek.
Dëgg la.
Léegi man su ma amee règlement de compte ak yow wala ma am ko ak keneen, ñun nañ ko lijjanti suñu biir. Mais man daal Sénégal tey li ma ko gisee mooy man léegi ma amee sama nit sax dama koy nëbb.
Ndax lan?
Ah, sa nit boo ko amee tey jii, yow noo tuddati sax?
Jaari.
Bu ma toogoon suba sama écran bii nga ma fekk nii, sama Oumou Show, naan jaari jaari sama nit la. Xam nga man dama mën a yëkkati sama nit, dama mën a valoriser sama nit.
Dëgg la. Dëgg la.
Jaari sama lii la, jaari sama laal, dinaa la dooleel dara jàll la. Ba keneen sax ma bokk ak sax moom milieu art wala dara, dina mun a dina ñëw si yow jaari le lendemain ne la li nga defal Oumou Sow laa bëgg nga defal ma. Man Yàlla moo ma def loo xam ne su ma fësalee sax sama nit, di nga gis keneen ku fa jaar ñëw indi beneen xajam-xajam sama nit. Moo tax man dama ragal sax léegi fësal sama nit.
Ndeysaan.
Te dama mën a wax nit lu baax. Mën naa wax nit sax loo ma du kii, Yàlla mi ngi may suturaal, du loo may defal, mais man maa mën a honorer nit, sama mën a sagal nit.
Ndeysaan. Ndeysaan. Macha allah.
Waaw, léegi boo ko xamul, yow miy dégg may wax, wala mën naa takk sama lamu or wala ma takk sama chaîne sax ne jaar yow mi yaa ma ko may.
Ndeysaan.
Di pour valoriser la, parce que nit dafa war a siggil boppam, wàcce sa bopp, yëkkati nit.
Macha allah. Macha allah. Macha allah.
Donc kon fi réew mi toll, ku amati sa nit ku baax, kon dencal ko sa bopp.
Macha allah.
Macha allah.
Sànq yaa ngi wax ay affaire cas, comme ni nga ko waxee sànq, sénégalais yi cas lañ gën a topp sax que seen avenir.
Mhm. Mhm.
Tey jii gis nañ temps yee passé ñu ngi nekkoon di wax ci ki nga xamante ne mooy sa xarit la, yéen a bokkandoo woon milieu bi, macha allah, muy Ndeye Gueye.
Mhm.
Gis nañ fan yee ci ginnaaw li ñu doon wax ci ginnaaw, parce que def na anytime, nit ñi naan warul woon def anytime, mu ngi noonu, amul kër gu mu dëkk.
Mhm. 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 Mhm.
Xam nga ba cooloo indi fan yi nag ñu génn ñu gis ko ne am na kër goo xamante ne ni tabax na ko, macha allah.
Mhm.
Tey jii lan nga gisee loolu taw moom?
Mhm. Ndeye Gueye jàmbaaru jigéen la te dafay bañkat. Ndeye Gueye ba mu dalee tukki di góorgóorlu, di jàppale yaayam, di jàppale papam, donc loolu yàgg na. Waaye boo amee sa borom kër nga bëgg ko, mu bëgg la, te papa sincère ci moom, ànd ak Ndeye Gueye te Yàlla rek a tax. Ndeye Gueye tamit ànd ak papa te Yàlla rek a tax. Man tey su ma doon njëkkee Ndeye Gueye, damay téye Ndeye Gueye, ndax dama xam ne bëgg na sama frère, yërëm na ko, suturaal na ko, sama frère aussi.
Ndeysaan.
Tey Ndeye Gueye bu demee tabax loolu dugg ci loolu, suñu sak la ñun ñëpp, ndax ñun ñi la ko defal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax tey jii bëgg nañ fu ñuy waxee ne tey Ndeye Gueye Oumou Sow am li wala Ndeye Gueye am li wala Aïssata Cissé ca Paris moo am li wala Koura Mbaye ca Italie.
Ndeysaan.
Fati Ban nag ñoom Aïda Naar Fall, Aïda Dada. Kon ñun loolu ak Ndeye Guèye Siri, loolu daf ñuy neex. Ndax ñoo bokk génération Kulim Juum ak Maam Bassine Thiam Ndiolé Tall. Donc dañ toll foo xam ne yéenante jàmm la rek.
Dëgg la.
Ku nekk am sa réussite bopp. Te dama ne dara jàggul. Lu jot yomb, lu sotti am borom. Bu Yàlla nee tey Ndeye Gueye immeuble boobu da koy gën a yëkkati, ala kulli Ali kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Dañ ko encouragé. Ndax mi ngi sëy nag te Yàlla tax. Te sëy yombul.
Ndeysaan, dëgg la.
Fii ku ko am moom nga bëgg, ku ko amul moom nga bëgg.
Ndeysaan.
Moom nag Yàlla boole na ko boroom këram gu baax kooku.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla suturaal parce que xam naa yéeneem dafa xër.
Macha Allah.
Moom jëkkër ak lépp da ci xër. Donc papa ak yëpp la xër. Ndeye Gueye dañ ko war a encouragé aussi.
Mais parfois booy dégg ñuy wax yenn ci moom, lan ngay sentir?
Waaw, du ma neex parce que dama dund ak moom tuuti.
Ndeysaan.
Xam naa dafa bëri xët ay xol ba dara nekku ci.
Dëgg la.
Donc du ma neex parce que nit kuy góorgóorlu dañ koy encouragé. Te gëm naa ko parce que moom gaynde la. Waaw, freedom lay demee. Waaw, te dina dem te am na ñaan waajur Louis Guèye ñaanal na ko, Habib it ñaanal dama fekkee. Parce que man tey kër ñoom Ndeye Gueye waroon naa fa am turandoo buy daagu. Ndax Xaadim Gueye man la mayoon première njëkk ci jabaram.
Ndeysaan.
Ba ci jabaram ji nekk tey États-Unis, Atlanta, Georgia, Adja, ma koy nuyu de passage. Ah, Adja damay nekk salon Makotou Konté, ma koy nuyu, maay boss bu baax Makotou. Adja ñëw indil ma fa ay yàq, indil ma fa ay gâteau bu may anniversaire. Donc di ma fa teral ci samay diggu nawle ca samay fa may liggéeyee.
Ndeysaan.
Kon Adja tey jii bis bu amoon ak Xaadim Gueye doom, man mii lañ koy tuddee. Te Yàlla na ko Yàlla mottali.
Dëgg la. Amiin.
Kon Ndeye Gueye am na lu nu boole nag lu nit yi xamul dëgg-dëgg.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Programme am bii li tax dew ma dama grippé woon.
Ok.
Waaye le lendemain woo naa ko. Ne ko nag alhamdulilah ba waxoo ci presse bi lu débordé ci man. Parce que xam nga sama yéene ci yow. Ane yàgg nga may
Parce que après gars yi ñu ngi doon wax naan yéen ñaar da ngeen am ay problème sax moo tax ñëwoo.
Non, yàgg na may marraine, may def sama délégation, gaare samay oto ñëw ba fij mi sagal ko fa.
Dëgg la.
Waaw, bu ma amee seetlu man la woon ak Balla Gaye ak Modou Lo, programme bu rëy. Te avant boobu jamonoy Ndongo Lo it am na lu ma marraine woon, ma ñëwaatoon foofu, ñëw naa Canada, fekk naa Ndeye Gueye fu nekk dëjëk yëpp.
Ok.
Kon moom ala kuli aale ku ma gisul ci programme am bul xalaat dara. Waaye ba ma xëyee la lendemain, li ma war a def def naa ko. Parce que loolu man ak moom ñoo ko sekk. Xam naa ne sama maay buuram. Xam nga séeréer rek tukulóor.
Waaw. Est-ce que du mooy sa buur?
Donc jël naa sama sama nag daal, xam naa ne ak sama meewu pël.
Ah, ñun ñooy buuram. Waa
Neexalee ko ko.
Macha Allah.
Macha Allah.
Comme ni nga ko waxee, da nga ko naw parce que mu ngi toog di sëy sëyam, cas yi mu ngi bari. Parlons de cas rek parce que yow yaa dugg si cas sax. Parfois yow tamit boo déggee ñuy cas yenn yi ci yow, nan la lay def? Parce que récemment ñu ngi dégg, nga baal ma ci question parce que lu nit ñi sénégalais wax la, foog ma laaj la ko pour mu leer, parce que fan yii ci ginnaaw ñu ngi dégg ñu naan ki nga xamante ne mooy Oumou Sow dañ ko takk takk suuf. Bi nga déggee loolu, la la def?
Ah, fi réew mi toll nag, ma ne ko xam nga des fois dama koy mbalaganteeg journaliste yi rek, man ak ñoom des fois ñu mbalaganteeg ñoom. Waaye dama ne daal Yàlla lu mu la defal rek dafa gën ci yow.
Dëgg la.
Ndax tey jii nit dabu na sax sëy.
Ndeysaan.
Xëy na du njiglaayam. Góor dabu na sëy sax takk jigéen. Macha Allah, du njiglaayam. Jigéen dabu na sax bëgg sëy. Fekk jotagul.
Dëgg la.
Dama gëm suñu borom.
Ndeysaan.
Te macha Allah boo ma xoolee xam ne nag sama njaram lambul.
Macha Allah.
Macha Allah. Lu jot yomb, lu sotti am borom.
Mais bi nga déggee ñu naan dañ la takk takk suuf, nan la la def?
Incha Allah. Waaw, dama leen di bàyyi ñu jibile nag tuuti, takk suuf baax na pour tamit vues yu gën a bëri ñu fayeeku tamit. Mënta ñàkk, liggéey bi dafa am solo, ku nekk ca la ngay tedde, waaye la ngay tedde jaamu ci Yàlla ba bul ci yàq nit rek. Lu am solo.
Mais deful la dara.
Defuma dara, dama bëggoon ñu am ay vues, ngeen fayeeku tuuti tamit. Ay waaw.
Dégg nga loolu moo tax nga wax loolu. Mais lan ngay xaar aussi?
Chérif, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Mais mais lan ngay xaar?
Yaak Prince. Non, man xaaruma, Yàlla moo ma teg si siège bi rek ne ma su jotee yomb. Ala kuli àll, man suñ borom rek laay xaar te xam naa ne tànnal na ma ba pare. Tànnal na ma ba pare. Te incha Allah man gëm naa ne tànnal na ma.
Macha Allah.
Waaw.
Yàlla na doon ku baax ku la mën a yor. Ah, yor ñi yaakaar ci yow yëpp.
Amiin yaa rabbi. Incha Allah, amiin yaa rabbi, Yàlla mën na ko.
Macha Allah, mënuñu jeexal aussi te waxuñu, parce que booba tey maa lay door a gis, waxuñu aussi si décès moom mi. Ah, Yàlla na ko Yàlla yërëm parce que yaa ngi wax sànq ba tudd ko.
Amiin yaa rabbi Maria Sy.
Ah, demam lan la la def actuellement nii? Parce que tamit amoon ngeen benn complicité bi tamit.
Manka Vide, boo dégloo audio yi rek fi mu toll nii sa xol du neex. Moom Seck daal, ku li olof yi naan ku mu metti daal Yàlla na la raw.
Wax dëgg Yàlla, ku ko xamul sax jooy nga ko.
Dëgg la.
Moom Seck ba léegi mi ngi ci xol yi. Nit naan nii nii sax ngay toog sax di ko xalaat. Man bu ma gisee Bougane di def sax politique.
Keroog gis na hommage bi mu def, waaw.
Waaw.
Mu ko defal.
Loolu rek daf hommage bi daf ma jooyloo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, parce que dama xam ne am na manquant.
Ndeysaan.
Jabar bi lay soutenir. Jabar bi nga xam ne moo lay taajal nga lekk. Ndékki, añ, reer. Bougane fu mu mënti dem, moomi lay ñëw ndékki, añ, reer. Jabar joo xam ne tey ji complice am nga. Jabar joo xam ne dafa jël jàngam jëndee ko léppam, ne du dem benn entreprise, du dem France, du dem fenn.
Bu dul jëkkëram.
Jël jàngam ak ay diplôme ñëw ne sama jëkkër laa koy jébbal ci entreprise am.
Ndeysaan.
Jabar bu jaayante ci entreprise u jëkkëram ba yëkkati ko. Ah, Bougane, il a raison.
Ndeysaan.
Il a parfaitement raison. Donc ki dem référence la.
Ndeysaan.
Amugul sax 42 ans, amugul sax 43 ans.
Ndeysaan.
Macha Allah, réaliser li mu réaliser, man en tant que petite sœur am. Donc dama ko naw. Te jël naa ay qualité. Jéeg bu correct la woon.
Ndeysaan.
Waxam bëriwul.
Macha Allah.
Bëriwul détail. Julli, jaamu Yàlla la xam. Fexe ba avant jëkkëram di ñëw, daka daan wax sax ay moroomu jeegam yoo xam ne seen ay xaritam lañu. Ci dëj bi waxtaan naa ak ñoom, di leen wax jigéen da ngay jiitu sa jëkkër ci kër gi avant muy wàcc.
Ndeysaan.
Moom mi lu mu liggéey liggéey Sen TV, balaa Bougane di ñëw fekk def na li mu war a def.
Ndeysaan.
Man de lii laay wër. Am jëkkër, soutenir ko ba génn àdduna, mu gërëm la. Kuy jeeg moom ngay wër. Yal nañu ko Yàlla defal moom, yal nañu Yàlla tas si barkeem. Ndax yaayam gërëm na ko, papam gërëm na ko, alhamdulilah.
Macha Allah.
Incha Allah.
Mën nañu jeexal aussi te waxuñu ci actualité, parce que gis nañ ki nga xamante ne nii mooy Mbathio Ndiaye, plainte bi nga xam ne def na ko ci Bijou. Yan kàddu nga am ci loolu?
Ah, dëgg-dëgg man nag yenn relation yi nga xam ne dañu am ay ñagas-ñagas, damay ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla wis ndox mu sedd. Mais nag damay jullit, dinaa am fu ma mën a développer, waaye dina am foo xam ne du ma arrangé te du ma ko mën sax moralement, mentalement. Donc sama xel ak sama xol du ma may ma xuus ci. Ndax fekkew ma, yëguma, tinuma.
Mais mën nga ci wax ay kàddu yoo xam ne peut-être mën na tax ñu retirer plainte boobu wala mën na.
Li ma mën a wax mooy yàlla na ci Yàlla wis ndox mu sedd ala kulli aal. Ndax man xam naa ki ma war a yóbbu man police man ak ki ma warul yóbbu.
Dëgg la.
Waaw, kon ala kulli aali, ñoom xëy na li nu jotee ñoom la concerné. Mais man de maa ngi leen di ñaanal yàlla na ci Yàlla wis ndox mu sedd. Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin. Ok Oumou, ñoo ngi lay remercier nag, di la wax nga tàggatoo ak internet yi.
Oh yeah. Ah, Aji Jaara. Waaw, Aji Jaara, macha Allah, Grand Théâtre ba bëgg waa Sénégal yëpp soutenir ko ci. Ndax tamit dafa way ak Fata. Way ak Fata ne nag taasu mooy ndeyu rab. Xam nga loolu am doole.
Taasu mooy ndeyu rab.
Waaw, taasu mooy ndeyu rab.
Loolu yomb de, taasoog rab lañ boole.
Fata. Waaw, nee na moom Fata gëm na ne moom taasu mooy ndeyu rab. Taasukat yi war ko cee engagé defanteeg moom fële ca Grand Théâtre, incha Allah rabi, samedi. Kon nag na Sénégalais yëpp dem teew jàppale Fata en présidente. Xam ne nit ku baax la, ku yàgg bégal Sénégal la. Ndey Jaara it moom laa invité woon léegi ci 24 bi. Muy ku baax, koo xam ne ku mën li muy def. Nee naa ko li muy taasu dafay ñëw rek nekk don ci moom aussi. Ngoy Caale ngi nii, ñoo bokk suñu émission. Muy def ëttul kër ndaanaan yi ak Chérif Diamé fële ca Feeling Dakar. Ànd ak ki nga xam ne nag mooy prince bu mu niiru li. Ah, ma leen di ñaanal jàmm, ndax nag Ngoy nag mi ngi yëngal jamono, macha Allah, Ngoy Caali. Wallaay barki Sëriñ Fallou. Di gërëm ñëpp, di gërëm képp rek koo xam ne rek yaa ngi nekk ci sa
Sénégal 7.
Sénégal 7 di seetaan émission bu mag bi nga xam ne sama rakk ji nga xam ne moo yëngal jamono, ànd ak Serigne Fallou Mouhamadel Fadel. Ah, ñoo koy réaliser. Yàlla na seen jàmm yàgg. Di nuyuwaat nag waa Paris, sama mag ba nekk foofu Awa Diop. Nuyu sama mag Adama Sow, ah, madame Mbaye Fat Bari, chéri Papa Laay. Ah, di souhaiter Merry Christmas sama mag ji bi ak.
Ak samay rakk yi ma soutenir. Ah, di ko souhaiter waa Atlanta, Georgia, nga xam ne man fa laay liggéeyee. Ah, ñooy sama lépp, macha Allah, yàlla nañu Yàlla lafal cat.
Amiin.
Ak képp rek koo xam ne yéene na Oumou Sow jàmm. Man yéene naa ñëpp jàmm, baal leen ma.
Macha Allah.
Yal nañu Yàlla boole baal.
Amiin, amiin.
Remercier Lissa Diatta, sama xarit, ci tenue bu rafet bi nga xam ne moom la ñu génnee nag ci décembre bi. Ah, fas yéene yëngal Gambie rek tey, ànd ak Maria Sin may sa biige.
May sa Biige.
Faramaareen bi dama koo gëj a gunge nag, ndax Dôme de Paris bi États-Unis la ma fekkoon. Ndax Dôme de Paris bële, man ak moomi ñoo fa nekkoon. Soutenir ko, moomi Dani Gueye. Donc bii nag ñëwuñu. Yàlla def maa ngi woon États-Unis. Moo tax ñu fas yéene ko waat gunge.
Moo tax nga bëgg a dem Gambie daal, dëbb Gambie.
Gambia Ànd ak my boss nga xam ne mooy chéri Soxna Aydara Makatu, sargal ko fa ak Kéwé Dieng Sala borom Gambia.
Kon baax
Kon nag maa ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Amiin, amiin.
Law ba faw. Sama soppe yi nag yi may seetaan ci lait de corps yi nga xam ne xoolal rek tien bi.
Ok, merci Waaw, bi bëggoon naa ci wax sax.
ci décembre bi Ah, mi ngi nii de, arrivage bu bees bi ñëw na, macha Allah, jóge ci dëkk boobu noonu. Yéen xam ngeen, man xam naa. Nee naa leen jàmbuma diw, defaruma di original bi laa leen di jox. Indil leen ay gel de douche yu baax, indil leen ay collagène yu baax, indil leen lépp loo xam ne rek day jongomaal jigéen. Maanaam nga sañ sa ba jekk, ah, am sa tey bu belli bu jongoma, tache ak bouton yi ci réew mi maa koy dindi. Ay ca gaaw leen woo ma ci ndëmba yooyu.
Ok, merci beaucoup, chers internautes.
77, damay joxe ndëmba yi, 77 630 25 37, wala nga woo ma ci 77 460 85 72, képp ku bëgg a jongo.
Ni nga koy waxee sa.